Macha Allah, dama taxaw côté Xalxus. Ku xam Tiwaawan di nga xam fu Xalxus nekk, da ngeen xam distance am ak jumaa ju mag ji. Laa des na kuli ci kanam, après Kondiak, nga dem ba fële de loin nga doog a gis jumaa ju mag ji. Ma nekk côté école 8, mais dama ñëw ma gis jumaa ji, boo soree visibilité bi ngay am, wallahi alazim, ma xam ne nag xalifa bi wax dëgg Yàlla liggéey na ci architecture, fa tabarakallahu, ndax ñëpp ci vision wam la. Looy gën a sori ngay gën a gis taaru jumaa ji, macha Allahu rabbi. Kon ñu ñaanal ko alxalifa, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanama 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 kanam, ay at yu bari mu jiite ñu, jiite ñu, jiite ñu, jiite ñu, jiite ñu ba ilaa xiin. Waaw, mu yàgg fi lool nag. Du ne da ngay xool nga ñëw ba Xalxus, mais da ngay taxaw nga gis jumaa ji de loin ni ngay gisee, maanaam sorol yi, yéen a ngi gis coupole yi noonu, macha Allahu rabbi. Daal ñu ñaanal xalifa bi ak jamaatu Nur as Sunni, comme démb ni ko Serigne Habib waxee, ka nekk ca bopp ba di Mouhamadou Mokhtar Ciss, ndax it bu liggéey bi accès ba fii, wax dëgg Yàlla lépp moom it la. Espace bi di espace Xalxus, yéen a ngi gis yële na le jalbale na le, mooy yin aménagé ci jumaa ju mag ji, yin tojoon suuf si doon dindi affaire yooyu, moom la ñu andi fii. Mais wax dëgg Yàlla ñu ñaanal xalifa bi, macha Allahu rabbi, Yàlla bàyyi ko fi, liggéey bi ñun ñëpp ñu mottali ko, incha Allahu rabbi. Sëriñ bi dem doon wax ni à 95% ni pare na, li ci des nag 5% la. Itamit ñu tàmbaliwaat suñu yéenee rek, incha Allahu rabbi. Rendez-vous bi le 27 juin la, mu nekk ndeysaan anniversaire Mame Seydil Hadji Malick. Du ñu ko célébrer, mais dañ koy symboliser ak bis bi, gars yi jaayante bis bi, ndax wa annal masajida lillahi. Waaye nag juma ji moom moo ko rëddaloon boppam, te Yàlla def ni mu sottee ci loxo alxalifa Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, fa tabarakallahu. Kon nag le 27 juin, incha Allahu rabbi, ñu jaayantewaat, ku ne nekk la nga man ci 5% yi nag mu mottaliku, incha Allahu rabbi. Waaye daal fa tabarakallahu, mbokk yi, Xalxus laa taxaw, may gis de loin jumaa ji, macha Allahu rabbi, ci taaram, ci rafetaayam. Alxalifa Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, Yàlla na ko tijji, ñu julli ci ak moom, julli ci ay moo julli ci ak moom ba ci 50 at, incha Allahu rabbi, ndax duñu doyal, ndax taxawaayam, ndax jubam, ndax philosophie, macha Allahu rabbi, ndax xam addinaam, ndax mën yaatalam, ndax mën rafetatam, fa tabarakallahu. Kon mbokk yi, le 27 juin, incha Allahu rabbi, mu nekkoon date bu historique, mu nekkoon bis bi nga xamante ne Serigne Alioune Gueye jooy na ci Mame Seydil Hadji Malick ala yawmuhu yawmu sulasa, ma nga noonu. Kon nag fa tabarakallahu, bis boobu lee nag dañuy jaayantewaat ci jumaa ji, fa tabarakallahu, ñun ñëpp lu ñu am, mu néew mu bari, ñu defaat ko ci, ndax 5% yi ci des mën a pare, fa tabarakallahu, ndax yaatu na, ndax 11 000 mètres carrés la. Démb Serigne Habib Sy Mansour wax nañu ko, fa tabarakallahu. Kon nag jumaa jaa ngi Tiwaawan a ngi ni, Xalxus a ngi, dugg nañ ziyaar, ñaanal way dawlu yi. Ma gis rawdu Mam Cheybatu Fall, ñoom Serigne Alioune Gueye, nga xamante ni ñooñu ñoo doon wéttali Maodo. Ma xalaat Maodo ban année la rëdd armeer yi, macha Allahu rabbi. Sànq dugg naa ci biir, ndax it ci ndigalu Serigne Babacar Sy Abdou ak ndigalu xalifa bi, macha Allahu rabbi, boobu Serigne Abdoul Aziz Amin moo fi nekkoon ak Serigne Cheikh, ci lañ ko yokkoon. Mais da ngay dugg nga gis, mais nga ne armeer yi depuis combien d'années ngi nii feesul, macha Allahu rabbi. Man nag muqaddam yi, macha Allahu rabbi, rek nga dem Ndar, am na ña fa nekk, ñoom maam Tidiane Ñang fa lañ leen denc. Boo demee Kaolack, maam Abdoul Hamid Kane, ñoom seen mausolée nga fa. Noonu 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 lañ ko defee. Bu ko defee nag Xalxus mu ngi nii, ñu ñaanal leen Yàlla na Yàlla yërëm ñi nga xamante ni ñoo fi tëdd, Yàlla jéggal leen. Waaye nag jumaa ji daal, fa tabarakallahu, ñu bàyyiwaat ko xel, loo koy gën a sori taar ba di gën a génn. Waaye mbub ma la ñu solal soorool bu mag bi nga xamante ni mooy sooroolu cosaan bi, macha Allahu rabbi, moo féete ci penku bi. Bis bu nu dindee ba weex-weex bi gën a génn, macha Allahu rabbi, da ngeen xam ne sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour liggéey na liggéey dëgg, fa tabarakallahu, ci Habiba TV Tivaouane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
برة بنت عوف أمها فأميمة خلافة أمها.
فالعرب خير ناس ثم خير ما قريشهم وهو في خير
خير مولى دبة
Waaw.
La ilaha illallah. Arba'un min fi
khayri jàngal gaañi dabbatun.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Arba'un min khayri
Maodo, Maodo
dabbatun. Waaw.
La ilaha illallah. Arba'un min khayri ay waay.
Maodo, Dabbatun.
Waaw, waaw.
Dafa neexul ni yaa fi raw. Arba'un min khayri
Maodo, Maodo
dabbatun. Waaw.
La ilaha illallah. Arba'un min khayri
Maodo.
Jamaatu Nur asli. La ilaha illallah.
Arba'un
Ñëw leen ci liggéey jumaa ji dabbat.
Ñëw leen.
La ilaha illallah. Arba'un min khayri
Maodo, Maodo dabbatun.
E ana taalibe Cheikh yi, def leen nii.
Neexul ni yaa fi raw li du caaxaan.
Ana Tijaani, ñëw leen ñu yeggale jumaa ji
dabbatun.
Ñëw leen.
La ilaha illallah. Arba'un min khayri
Maodo ne dabbatun.
Billahi wallahi.
Neexul ni yaa fi raw li du caaxaan.
Ay waay. Kuy Tijaan, ñëwal ñu yeggale jumaa ji dabbatun.
Waaw.
La ilaha illallah.
Arba'un min khayri
Maodo, Maodo ne dabbatun.
Xoolal Orange Money bi.
Dafa neexul ni
Mbaa nga xool Wave bi. Mbaa compte bancaire bi, ñëwal ñu yeggale jumaa ji dabbatun.
Waaw.
Waaw, waaw.
Ñëw leen ci jumaa ji
Arba'un min khayri
Maodo, Maodo dabbatun.
Kuy Tijaan,
ay waay, ñëwal ci jumaa ji.
Arba'un min khayri fihim. Arba'un
Ñëw leen ci liggéey jumaa ji dabbatun.
Ñëw leen.
La ilaha illallah.
Arba'un min khayri
Maodo, Maodo dabbatun.
E ana taalibe Cheikh yi, def leen nii.
Neexul ni yaa fi raw li du caaxaan.
Ana Tijaani, ñëw leen ñu yeggale
jumaa ji dabbatun.
Ñëw leen.
La ilaha illallah.
Arba'un min khayri
Maodo ne dabbatun.